إلى خيرنا قد
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen sant ci ànd bu rafet bi ngeen ànd ak ñun ngir jëmmi Sëriñ Tuuba. Di leen sant it bu baax a baax a baax ci liggéey Sëriñ Tuuba yi nga xam ne weesu nañ ko, te ñaan ñu daje ceeg ngërëmul Sëriñ Tuuba. Te di leen fàttaliwaat it liggéey Sëriñ Tuuba bi ñu jëm, muy addiya ji nga xam ne moom la waa Daaru Salaam baaxoo joxe at mu ne, di ko jébbal ki fi nekkal Sëriñ Tuuba. Ñu leen di fàttali ne waxtu yu jublu si na, jàpp nañu ko, ñi ngi ko jàpp 8 fan ci weeru janvier 2022, le 8 janvier 2022 incha Allah. Ñoo ngi leen koy fàttali te di leen ci soññ, te ñaan ci barkeb Sëriñ Tuuba nag suñu borom jàppandal ñu xéwal yu yaatu yuñ ci mën a jëfe, te lépp ñu day ci ngërëmul sëriñ bi. Ñoo ngi ci soññ mbokki taalibe yépp ak soppe yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
مرادي ومسيري.